Ziyaaraat bu baax a baax internet yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk di ñu suivre boobu ba léegi en direct fii ci Feeling Dakar, ak ñi nekk itam di partager live bi ba mu daal di yéeg. Abdou Khadre, ñi ngi woon avant lii yëpp ci tournée wu le chef de file des patriotes Ousmane Sonko ca demam foofu nga xamante ni moom moo di Guinguinéo. Balaa may ñëw ci ay kàddoom, yéen ñooñu di laajte suñuy numéro, da ngeen di woote juste ci commercial Feeling Dakar bi, dina leen ko jox, 77 842 19 19. Ku ca woote bu ne boo laajtee numéro Soxna Ndaak, ñu jox la ko, incha Allahu rabbi. Abdou Khadre, ñu commencé ci Ousmane Sonko. Nee na: "Nous ne sommes pas venus au pouvoir pour régler des comptes." Xam nga, souvent dañ naan Ousmane defantekat la. Lan la ñuy wax? Nee nañ moom soxlawul justice, mais vengeance la bëgg. Loolu lañ koy waxal. Da ngay gis sax nit ku ni Ousmane Sonko li mu bëgg, bu ngeen ko bàyyiwee, moom mooy réew mi dootul def lu dul ci ay bëgg-bëggam. Bi ñu xëyee, ñu ni remaniement ministériel dafay am, ñu jël madame Yacine Fall dénk ko yoon ak ñu dem dénk ko yoon ak yoonal, daal di jël maître Bamba Cissé dénk ko l'intérieur. Mais da nga gis ay nit, ay taskatu xibaar, ñeneen ak ñeneen génn ni Ousmane Sonko dafa nar a jël réew mi, mettre ko en chaos judiciaire, parce que defante moom moo tax mu def changement yi. Ay nitam la jël dénk leen justice, ñii mu dénk leen ministre de l'intérieur, parce que dafa nekk ci tànkuy defante. Abdou, loolu bi nu koy dégg ñun ñëpp, on se disait que xëy na ay waxu politicien ak ñu mer la rek. Léegi nag boobu ba léegi Ousmane, même nit ñi koy attaqué ci société civile bi, ci opposition bi, li ñuy wax mooy Ousmane Sonko dafa bëgg vengeance, ay defante la bëgg. Moo tax Ousmane, comme am na première occasion tontu leen, munu leen: "Nous ne sommes pas venus au pouvoir pour régler des comptes. Man ñëwuma fii, nekkuma ci état bi, nekkuma ci station primatoriale de ce pays pour defante ak qui que ce soit. Man Sénégal gépp laa njaboote. Man maay le chef du gouvernement, man maay le premier administrateur. Sénégalais gu nekk sama njaboot nga. Lu may defante ak kan laay defanteel, yan compte laay régler?" Loolu la xamle. Yemu ca, mu ni ay njiit suñu jubee, li ci des si yomb. Mais Ousmane Sonko, il a parfaitement raison. Abdou, slogan bi nga xamante ni ba nu keroog altine gënu génnee ci élection présidentielle yi, mais Pastef lan la ñu jaay? La jub, jubbal, jubbanti. Ñoom ñoo ko def ci seen ay t-shirt, def ko ci seen ay casquette. Boo demee ci seen ay bureau, ñoom moom nga fay fekk les 3J yi. Da ngay gis sax léegi da nga doon laaj ci ay quittance wala dara, ci suuf ñu defal la fi ñett J yi, la jub, jubal, jubbanti. Ñun dañuy xaar, parce que mënuma concevoir si même bu ñu resté rek ci wàllum yoon ak yoonal. Le président de la République en 2024, il stipule: nous avons subi beaucoup d'injustices à travers la justice, dootu fi am. Ñu xamal nu ñu lépp la woon woni na ci wàllum doxalinu réew mi ci luy gaañ askan wi. Soo wootee jub, jubal, jubbanti kay, mooy yaa ngi woote transparence ci ni nga xamante ni moom la ñuy yoree alalu réew mi. Soo wootee jub, jubal, jubbanti, Abdou Khadre, mooy yow dëgg rek ngay ànd ak ñun. Parce que itam, franc parler, dëggu gi nga xamante ni moom la ñu xamee leaderu Pastef, ñun dañu jàpp ni suñuy gouverner noonu la ñuy gouverner. Moo tax Ousmane bu doon génn, ñu ni ay révélation lay def, warul woon waxu dette cachée bi, Ousmane Sonko nii, Ousmane dafa war a wutal boppam limite. Ma ni kon kooku su ko xasee ba def, mooy sénégalais yi la taxoon ñu bëgg ko day jeex, ndax munoo woo sénégalais ci langage de vérité bu sincère ba pare, après ngay ñëw di leen di nëbb ay mbir. Ousmane nee na, te Bassirou waxaat ko, ànduñoo ak sénégalais yi di naxante ak ñoom. Lii mooy dëgg. Ousmane tey lan la waxaat lu marqué waat esprit? Mu ni moom nguur feesul sama bët, ndax su doon loolu duñu ma teree dem ma joxoñ keneen. Mais Ousmane Sonko tey, pour une première depuis, Abdou Khadre, élection présidentielle yi ak li fi jot am yépp, Ousmane wax kàddu yu mel yu ni mel, maanaam wax ay kàddu ni nguur feesul sama bët, ndax ba ñu ma teree dem dama joxoñ keneen. Joxoñ bi mosu cee wax. Lu tax joxoñ bi mosu koo wax? Moom dafa jàpp ni il doit être au-dessus de la mêlée. Day mel ni nga defal nit lu baax ba pare di ko ndamoo. Abdou Khadre, ngay ngénte, man ma jël xaalis jox la, fu ma toog naan Abdou Khadre de ba muy ngénte moo man de maa ko jox xaalis bi, moo la mu sol de man la. Mais Abdou, loolu amul sens. Ousmane Sonko bu doon chaque fois bu coow amee mu taxaw ni Man maa joxoñ Bassirou, moo tax mu dégg Son Excellence le père de la patrie. Man maa ko joxoñ, moo tax tey jii muy dem ca Union africaine ba. Man maa ko joxoñ ba mu tax tey jii buy génn ñu naan ko Son Excellence est là. Man maa ko joxoñ ba mu nekk palais, ay jabaram di dégg première dame. Su ko neexoon Ousmane Sonko saa yu coow amee mu bàkku jëf jooju, mais musu koo def. Coow lu muy bëri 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 bëri, dafa maandu woon ci di wax naan ay dama joxoñ. Xam nga Ousmane itam, bi nit ñi day jàng wax, tontu la jàng. Tey kàddu yi mu yëkkati yépp ca Fass barigo ay tontu la. Nee nañ yow joxoñoo ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu lañ ko waxal. Ñu ni Pastef porté wul candidature Bassirou Diomaye, beneen candidat nga amoon. Tey Ousmane bi mu amee occasion pour cabaxal, ndax ba tey tontuwut, da leen cabaxal ni leen su ma ko joxoñul woon du dégg Son Excellence. Maa joxoñ de, te su fekkoon ni nguur dafa fëkk samay bët, wala nguur man dafa ma dofloo, wala poste daf maa yitteel, kon bés ba compromission waroon naa am ak baara yëgoo, man nangu ko ca kaso ba. Léegi yii ñett yi mooy kàddu yi nga xam ne moo marqué tey bés bi te Ousmane Sonko wax ko. Gis nga Abdou, des fois il ne faut pas que ñuy naxante. Xam suñu borom day jël ay nitam di ci def ci ñoom la leen la ka ca sóob te duñ ci mën daara. Mooy jël nit yëkkati ko. Gis nga ci politique, ku mel ni Ousmane Sonko moom dootu fi am, te maanaam dootu fi amati ci mim réew. Mënatuñoo muus ak waane ba mu am. Xam nga sànq bi may doog di commencer émission bi, damay gis El Hadji Nazir Touré nekkee ca Panam Vert dugal benn statut Abdou Ndayasu. Ñoom nee nan Ramadan Al Karim 2026, waa kër Seydina Ousmane Sonko seen naafila du jour présenté par Mouhamed Lamine Ndiaye bu Sonko. Ñoom maanaam ñoom seen naafila man ma bind ko ni ko on aura tout vu ak yéen. Mu xam nga lu mu ca teg ni ma del jël si naafila soo bëggee am koor. Maanaam patriote yi ñoom ba ci di Ramadan gi sax organiser nañ ko à leur manière ba nga xamante ni ñun dañu nar a porter accent bi ci ñoom, nanu koy naafilaak la ñu nar a waxtaan. Donc c'est pour te dire que dañu am benn organisation bu ferme, organisation boo xamante ni moom moo tax coow li lu muy bëri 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 bëri, Pastef il reste debout tant que ñi ngi am leader bu mat li mu doon ba mel ni Ousmane Sonko, tant que itam coordonnateurs yi xam na ni ñoom duñu dara, base bi la. Xam nga Abdou, ñoom dafa mel ni des fois nit yu bëri dañuy ànd ak Ousmane te duñ ko comprendre. Xam nga nee naa leen 2004 da ngay gis nit bu naan la 2018 laa nekk ci parti bi, kii naan 2014 ba léegi maa ngi ak Ousmane, ku ne ma ngay wax ba mu commencé di ànd ak Ousmane Sonko. Léegi 2004, Abdou Khadre, Abdou, am na ñu bëree bëri ñoo xamante ni dañuy ñëw di wax naan man maa ngi ànd ak Ousmane Sonko, Ousmane lay topp, man je suis patriote, man li nga xamante ni moom laay def lu nekk ñu koy wax. Mais dama bëgg taxaw tuuti ci loolu. Xam nga kan mooy Pastef? Pastef mooy base bi, mooy ñi nga xamante ni Abdou Khadre amaana sax ay sympathisants lan, mu amuñu carte membre, bokkuñu ci benn cellule, bokkuñu ci benn mbir. Ñoom li ñuy xaar mooy Ousmane Sonko woote Grand Théâtre, woote Géejawaay, woote feneen, ñu dem mobiliser seen xaalisu bopp, dem ñëw, te duñu wax mukk ni ñi ngi def. Abdou, mooy ñi nga xamante ni Ousmane bu nee voté leen, ñu xëdd laa la wax voté ji, sécuriser vote bi, ndog jubilé. Mooy ñi nga xamante ni bu coow li bëree, Ousmane Sonko génn wax, seen xel dal. Trois sorties la fi Ousmane def bi ñuy dog di falu, coow li bëri, ku nekk di wax. Bi mu njëkkee génn, coow la li ko njëkk indi mooy jour wan fi nommé woon ñoom kii ka sant Ndiaye te ba léegi jotul poste ba, mooy décret ba Samba Ndiaye. Beneen ba ca topp mooy soxna sanu nommé woon ca ñun ñi fa ñu ne CNRA, nga xam ne mooy suñu kilifa, docteur kii Cap Maïmouna Ndour Faye invité woon ginnaaw gi rek, docteur Awa Bokar. Ak beneen nomination muy ñett. Ousmane def live Facebook, li mu njëkk a wax mooy lan? Mooy da ngeen di ànd ak ñun ñu gouverner réew mi. Ousmane Sonko jour ba mu defee sortie, ndax tekkaaral bee yàggoon, sénégalais naan ko dan laa namoon rek moo waraloon bangi bangi bi. Ça veut dire Ousmane c'est quelqu'un boo xamante ni il impacte positivement, suñu borom moo ko may. Maanaam gis nga coowalu UCAD bi, étudiants yi mer gi ni mer ba démb ñu jël ay booli, jëli seen ay mën a di togg, dem bloqué corniche bi. Bés bu fa Ousmane Sonko tegoon tànkam, coow li jeex. Bi nga fi gisee magistrat yi, coow li bëri, wax ji bëri, lu ñu def?
Ousmane da leen woo ba nu ñëw, ñu toog ak moom, ñu waxtaan. Xam nga, le porteur ici, ce n'est pas Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bassirou dañ koo dénk. Xam nga, Njoogu Afiya ba muy way sangam ba, sëñ Afiya Mbàkke, Njoogu dani sàmm warut a réeral bëy, ndax dañu koo dénk bëy. Bu ko léeralee, tooñ na kaka sàmm lool da Abdou Khadre. Mais Bassirou Diomaye day mel ni moom dañ ko dénk ni ka sàmmal. Amul vision bu mu war a xoolee, ma waxati ko, amul i tànk yu mu war a doxee. Waxtu benn xocc, mais kon ñu waroon wax ci demuk Ousmane Sonko bii ca Union africaine ak la ko tax a jóg. Mais yoon yamul ci benn, ndax ñun suñu temps bi yépp xibaar yeeg yooyu te bañoon nit ñi, parce que bërët rek sénégalais danoo ñeme léegi ay manipulation, diffusion de fausses nouvelles, ay wax yu lu dul dëgg, ay propagande. Looloo taxoon ñu taxawandi ci l'affaire Pape Cheikh Diallo, l'affaire Djibi Dramé et autres, pour vous donner bonne information bi doon ko vérifier ak yéen à temps réel, ngeen dund ko ak ñun. Looloo tax suñu temps demee nii. Abdou, dama lay delloo bagage yi, mais leen def bëgg naa moom bàyyi attirer ci l'attention des Sénégalais. Ousmane Sonko est en train de montrer à ses hommes, ay hommes laa wax de, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo naan tàmbalee ci Ousmane te yem si Ousmane, ñi nga xamante ni danoo jàppee seen bopp ay leader, que ni ñun duñu lenn lu dul base bi nga xamante ni ñoo fi nekk, et que ku ciy bang bang wala ku ci jàppee sa bopp ni fa nga nekk egg nga, day fekk mu neex base bi. Nañu gën a respecter seen base politique yi. Gis nga, politicien waroo nekk ab SDF, ñu baal ma, waaye gis nga Aminata Touré, catam ci politique mooy SDF politique la, amul identité. Munoo ni que fii mooy base politique am. Grand Dakar ñu ni ko out, mu dem wuti ji Kaolack, ñu ni ko bokkoo fi. Politicien bu fi ndamu wala bu fi bëgg fëgg sa dënn, day fekk nga am base politique bu solide. Su ne ah, suñ waxee par exemple Ousmane Sonko rek, ñu ne la kookoo moom Casamance. Bu nee Birame Souleye, ñu ne la kookoo moom Thiès. Bu nee diw, ñu ne la moom moo diw. Identité boobu noonu la benn moment kii di Idrissa Seck réussiroon ak réew mi. Loolu la Abdoulaye Wade doon sàkku. Xam nga, Macky Sall bi mu ko bëggee réussir, lan la waxoon? Ku fi perte sa localité, perte nga sa poste. Looloo jële woon même Mimi Touré ca primature ba, dafa dem ñu duma ko. Politique la. Léegi nag il faut ñoom ñu gën a organiser wu, ñu xam ni kenn su ñoom du star. Pastef benn star la am, xale yi benn nit la ñuy topp, muy Ousmane sant Sonko. Moom rek la ñuy déglu. Ku si jàpp ni nag war ngaa bangi bangi natt sa bopp ba jàpp ni ab kuy nga, delluwaatal fa nga nekkoon te la ngeen doon def mu jigleen ngeen def ko. Ousmane nag moom comme nekkul postu campagne de, commencé na campagne am, parce que xam na ni fii ak 2027 dootul amati temps. Lu mu mën a am pour defar ko léegi la koy defar. Te fu Ousmane jaar ba pare, keneen ku fa jaar danga naan la répétition ngay def. Xale yi Ousmane dañuy topp, te tant que Ousmane Sonko nekkul le président de la République du Sénégal ba yore décret bi ba sénégalais yi xam lan la mën ak lan la mënul, sénégalais yi dañuy continuer di ko jox bopp, di ko topp. Su waxaatoon léegi diaspora bond, waa diaspora.